Le 25 novembre à l'Arène nationale, mbokk yi, Jandeer Production moo ñu woo Arène nationale, indil ñu nag affiche bu mag a mag a mag. Du xam ngeen Modou Anta bu Thiès, ndaanaan bi, champion bi, jàmbaar ji. Moom la Jandeer jël daal di koy boole ak Aliou Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay, xale bi mën a bëri lool tey jàmbaar. Mbokk yi, combat boobu nag la ñu jël daal di koy jagleel Yves Lamine Ciss, mooy maire bu Morolan, di jàmbaar ci gox ba. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Jaxaaw bu Thiès ak Youssou Ndour bu Lébu gi. Première édition, drapeau Mamadou Ba, premier adjoint maire de Kayar. Mbokk yi, Kélédor dina fa jàkkaarloo ak Junior. Drapeau Zal Mbaye, opérateur économique nekk foofu ci commune bu Jandeer. Mbokk yi, Wassintor dina fa jàkkaarloo ak Gaz bu ñàkk ak yeneen six combats ci bésu le 25 novembre ci Arène nationale. Lamb ji nag, mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a am ci seen affiche.com, que ça soit Sénégal wala bitim réew, ci seen affiche.com dong ngeen mën a jaar pour seetaan lamb ji dox ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye bu Waalo ci ak Jandeer Production.
E Baba Sey feroson e ngor makanyota e kalpile.
Nga ni ko Modou ah.
Cheikh Mar, maa ngi lay woo léegi dama.
Père, nga ne ko Duudu lu mu def?
Maa ngi lay woo.
Ah père. Père, nga ne ko Duudu lu mu def?
Non, dafa tiit, kii daa tiit.
Moom Duudu rek la moom li ma jaaxal Du wax Modou Lo, Duudu Lo rek.
Duudu moom. Non, Duudu la tudd itam ay këyitam moom bu du doon loolu da nga mais tudd Modou.
Lu ma jaaxal démb, dama ne ko invité ma añ, mu bañ.
Thiam.
Ñaari copain yaa ngi nii.
Mais Lamine, loolu je crois que c'est normal.
Lan lan lan?
Démb ma ne leen damay añ.
Daa ragal ba téye Ménager bi tardé ñëw.
Mu ne ma doo añ. Du wóoru ngay ñëw añi Pikine baa ba laa.
Waaye.
Yéen ba tardé ngeen di ma sow.
Ngir tardé fan?
Man ci signature bi dama tardé woon, ngeen di ñëpp di sow.
Kii daa woo signature bi tardé woo, da ngaa ñëw.
Da ngaa ñëw.
Kii ñëwul.
Ñëwul tey ci réunion de sécurité.
Non, dama demoon hôpital, analyse yaa ngi nii, dama demoon hôpital, analyse yaa ngi
Man ñëw naa.
Neen daa dem, neen daa dem, neen daa dem hôpital.
Man ñëw naa, man itam.
Mais bi passé ñëw nañ, li ñu waxoon rek.
Man ñëw naa man.
Père.
Signature ba ñëw naa man.
Yow ñëw nga, mais nee na daa demoon hôpital nee na.
Ban hôpital?
Signature bi yow da nga fa am njëriñ.
Mais war nañ leen seen
Bañ nañ waxuñu la.
Waaw.
War nañ leen seen
Waaye amul bat kii dañ ko fa soxla. Li de ki mu jox ki mu fay xaalisam la soxla.
Ngir Yàlla rek. Ci kattanu Yàlla. Fii ñu yegg si mënu fi fee yegg si. Dem ba ñuy kile nañu garde Yàlla rek. Xam naa ne seen i kaay yi ba jeexagul. Bu ngeen ñëwee ba fii da ngeen ne bu ñu leen sottee ndox mu set sax ngeen du ngeen bëre, mais dimbali leen rek nit ñi ci kattanu Yàlla.
Mais est-ce que Voilà.
Ñun duñu sànni kenn. Duñu sànni xeer.
Voilà.
Duñu jaay mbuusu ndox, duñu saaga. Yéen a ngi ci internet bi di saaga rek. Baal nañ leen. Mais ñëw leen bëri si.
Ah yow dégg naa ne.
Non, attends, père. Père. Père.
Mor Pape Sarr li ñuy wax ñoom.
Ñëw leen bëri si Waaw.
Nañ ñaan rek ci kattanu Yàlla bëri si.
Ñoom ñu lay wax loolu, nga leen di wax loolu.
Non, man waxuma yooyu. Yéen ma xam ngeen ne man xam na 5 at, 5 at ku koy tere ne combat ñu ne roi des arènes nga doon roi, yéen da nga doon nangu roi bu yàgg ci moom, jox ma ko.
La nga waxoon, la nga doon wax démb ak barki démb ak barkate démb, ndax yaa ngi ci ba léegi?
Nettali ma ko.
Yaa doon wax yaa man, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale te yaay daan, yow yaa ngi ko doon wax.
Bu ñëwee.
Dina ñëw.
Dinaa ko duma, dinaa ko daan ci kattanu Yàlla.
Kii musul duma mbër.
Bu ñëwee dinaa ko duma, dinaa ko daan. Ñu ko supérieur ci xeex laa bëri, ñoom daan leen ci bëre, daan leen ci xeex.
Lan mooy seen secret ba mbër bu ñu fiy ji xeexkat rek ba ngeen tasee ak moom xeexam feeñut?
Ci kii lay gën a leeree, parce que mbër mi ñi ko yor ay xeexkat a ko yore yoo xam ne dañoo xeex ba xeex bu dara newul, day technicien xam fu ñu dugal loxo ak fu ñu koy génnee. Boo dugalee xam fu ñu koy génnee, fu ñu placé ko war nañ ko xam fu ñu ko xam. Muy lay béy mi sama côté droite moo ko yore. Entraînement Ay kat ay wu ñu def concours yor ko moom mu ñeme mën a bëre mën a xeex.
Xam naa ko.
Ci kattanu Yàlla nañu ñaan Yàlla ci kattanu Yàlla. Ñun xeexu ñu, xuloo wu ñu, saagante wu ñoom ñu ñuy saaga nag bés bu dee. Di wax wax ju ñaaw lu ne d'accord, mbaan nañ leen.
Mais lamb ji jeex na léegi dañu
Man benn waay woo man te Gàmbi, su ma la tegoon audio yi tey da nga yéemu ci Yàlla mi la bind. Man du ma saaga waa kër Modou Lo, du ma leen def dara. Nañu ñëw rek bëri ci kattanu Yàlla. Alkaati yaa ngi nii, duñu fi jóg ba lamb ji jeex ci kattanu Yàlla. Ku fi indi nga fi indi jàmm. Léegi nag ma benn alkaati ma dugal nañ li ànd ak Modou Lo ñëw ci suñu kaay ga mën nañu 300 et quelques millions personnes ànd ak moom, 300 000, loolu c'est trop.
Pour ñëw fan?
La amoon TFM la amoon, xam nga kii la.
Ah ok.
Ba Modou Lo di ñëw. Dafa ànd ci cosaan maar dañ taali commandant ngi nii moom ko.
Commandant moo la ko.
Barke Alxuraan karim.
Ok père, loolu am na solo. Mais dañu gis Modou aussi souvent day am.
Maas maas.
Atu atu.
Maas maas.
Day am atu.
Maas maas.
Maas maas la tudd léegi. Day maas.
Xam nga ko sax.
Léegi moom day am atu chaque jour ci mbër boo xamante ne dafa tolloo ak yow mbagg. Day am atu Ci mbër boo xamante ne day teg pied droite, ndax liggéey ngeen ci loolu noonu, def ay jàngat ci combat ak Eumeu Sène, def ay jàngat aussi ci combat ak
Damaa bëgg Damaa bëgg nga xam ne na nangoo bëri si.
Liñ koy laaj, liñ koy laaj. Du tontu.
Na nangoo bëri ñooñu.
Du tontu ci loolu.
Ñooñu.
Da nga koy posé question bu muy tontu.
Non, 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 non,
Yow loolu suñu borom moo ko dogal.
Non, attends.
Modou ko mu tollal nopp musu koo daan. Kuy teg droite musu koo daan.
Baye Mandione da koo daan.
Kooku suñu borom a ko dagal.
Dégg ko ci limaale.
Waaw.
Ñeenti defet la am.
Waaw.
Tapet la. Bu nangoo bëri si ma daan ko. Bu ñëwee ci saako yi.
Non, non. Ñëwal.
Man nag jàng naa kuy arrière lañ.
Waaw, léegi li ma la wax, question bi ñëwal ma ci.
Arrière la jëm.
Pied droite bi.
Waaye mënu ci ñëw.
Bi ngeen koy tegal te moom mu mën lool ci bëreeg pied droite.
Waaw.
Pied droite yi mu bëree yëpp, yaakaar naa ne kenn daanu ko ci, daf ko réussir.
Kii andi loolu yow handicap la. Pied droit handicap la, amul gauche, handicap la. Moom rek la am.
Amal na ko man deux pieds lay bëree.
Waa tegal.
Barki Cheikhul Khadim.
Waa tegal gauche.
Kon Ama, kon mën nañu xaar
Waa tegal gauche, waa tegal gauche. Waa dimbale ma tegal gauche.
Deux pieds.
Waa ngir Yàlla changé.
Du ma ko teg, mënoo ko.
Droite dama lay gaaw a daan.
Droite mënoo ko.
Tegal droite.
Mënoo droite.
Ku mus a teg droite ku ko daan?
Kooku kan la? Kooku kan la?
Yéen a ngi ci làmb.
Waaw, mais droite yi Modou leen daan.
Non waaye.
Ban droite moo daan Modou?
Yow sugum gay yooyu nga may wax ne.
Kenn ku mu toppal nopp moo ko daan.
Ci nekk
Kenn ku tollal nopp moo ko daan.
Mënoo daan mbër.
Waxuma la Mais doon naa roi des arènes.
10 ans mënoo daan mbër.
Doon naa roi des arènes.
Léegi nañ déglu.
Roi des arènes.
Léegi nañ déglu.
Moo mos a wax ne Moo mos a wax ne du ko doon, du ko doon.
Ménage à 5 ans, 6 ans. Doonoo ko.
Munul dara ci poids lourd yi.
Doonoo ko.
Waaw,
Boo doon doo daw pendant 5 ans, 6 ans benn combat.
Tuddee sa bopp roi des arènes ba pare saraxu ma.
Tapet nga.
Munoo ma saraxu ba ma may la chance nga may
Coach kaay, coach, coach kaay, coach, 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 yow yaa yore Ama Baldé boxe. Dañu comme ni ma ko laajee question bi, yow dégg nga question bi, yaakaar naa ne yaa ciy gën a mën a tontu parce que technicien nga ci wàllum xeex. Modou Lo day nekk à l'aise si buy bëree ak pied droit, day nekk à l'aise buy bëree koo xamante ne dafa tolloo ak moom mbagg. Souvent ñooñu mën nañ ko egg fu sori sax te duñ ko daan. Ndax liggéey ngeen, seetaan ngeen combat yooyu noonu ba liggéey ci?
Waaw, Ama du question ay pied droite ak ay pied gauche. Ama moom kenn du ko duma ci làmb, maa la ko wax, yóbbu ko vaar, parce que xeex positionnement la. Xeex loxo koy def, mais position daf cee am solo.
Si.
Du question da ngaa jiital.
Maanaam loxo day dóor.
Loxo day dóor.
Waaw.
Mais position daf cee am solo. Du question da ngay jiital sa pied droit rek nekk sur la table, nit ki lu ko neex mu def. Attention Modou Lo, Ama du mbër mu ñuy duma, du mbër mu ñuy réglé.
Ama, est-ce que mën naa duma Modou Lo ko ba léegi rek ci pied droit? Dama ci des. Pied droit lay teg di xeexee loxo droite.
Du ma la bàyyi nga eggali. Bu insister ci xeex bi bañ koo bàyyi, danañ ko dóor mu daanu.
Non, non, attends coach, taxawal. Non coach, fi nga nekk dafa garaaw. Dóor Modou Lo mu daanu.
Bu insister ci xeex bi bañ a bëre, danañ ko dóor mu daanu, moo la ko gën a.
Yow, est-ce que dawaloo Ama Baldé xeex bi?
Daw Ama bu doon daw xeex, lan la ñuy def ci wetam? Kuy daw xeex, lan ngay doyee ay entraîneur de boxe? Muy rayanteeg moom nga may wax xeex.
Kon Ama day ñëw jaay ba kanam.
Day rayanteeg moom laa la wax, nga may xeex bakkan.
La ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu. Coach, sa yaram tàng na de.
Moo la gën a xam liy xew yëpp. Modou Lo moom na ñëw ñu bëree.
Ninginanga kada anoma.
Le 25 novembre à l'arène nationale, mbokk yi, Jandeer Production moo ñu woo arène nationale, indil ñu nag affiche bu mag a mag a mag. Du xam ngeen Modou Anta bu Thiès, ndaanaan bi, champion bi, jàmbaar ji. Moom la Jandeer jël daal di koy boole ak Aliou Seye numéro 2 bu Waalo, doomu Géejawaay, xale bi mën a bëri lool tey jàmbaar. Mbokk yi, combat boobu nag la ñu jël daal di koy jagleel Yves Lamine Ciss, mooy maire bu Morolan, di jàmbaar ci gox ba. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boy Jaxaaw bu Thiès ak Youssou Ndour bu Lébu. Première édition drapeau Mamadou Ba, premier adjoint maire de Kayar. Mbokk yi, Kélédor dina fa jàkkaarloo ak Junior. Drapeau Zalmbay, opérateur économique nekk foofu ci commune bu Jandeer. Mbokk yi, Wassintor dina fa jàkkaarloo ak Gaz bu ñàkk ak yeneen six combats ci bésu le 25 novembre ci arène nationale. Lamb ji nag, mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a am ci seen affiche.com, que ça soit Sénégal wala bitim réew, ci seen affiche.com dong ngeen mën a jaar pour seetaan lamb ji dox ci diggante Modou Anta bu Thiès ak Alioune Seye bu Waalo ci ak Jandeer Production.
E baba se